Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Mariama Ndiaye, taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waa bés baa ngoog, le 6 juillet lay doon, incha Allah, 2019, fii ci stade Marius Ndiaye. Ñu ci woo bépp jullit, bépp doomu aadama.
Salaamaaleykum waa àdduna bi, man la Soxna Rokhaya Diaw, taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di woo ñëpp nag suñu bés bi le 6 juillet, incha Allah, sa Marius Ndiaye. Di woo waa Saint-Louis, waa Louga, waa Thiès, Dagana, Louga, Mbour, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw.
Di ci woo waa diaspora, ñu ngi ci woo kulikum, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Ñu ngi leen di xaar ca bés ba, le 6 juillet lay doon 2019, stade Marius Ndiaye.
Taala barakaatuhu, man la Pa Cissé borom Gaston, taalibe Cheikh Moussa Ndiamé borom Daaru. Waaw, ñu ngi woo ñëpp bis bi nga xamante ne mooy le 6 juillet 2019, di guddi Zikrullah, stade Marius Ndiaye. Donc di leeral jaamu Yàlla yi fi nga xamante ne moom la stade bi féetee, ndax stade Marius Ndiaye mooy stade Demba Diop, mi ngi nekk Grand Dakar. Képp ki nga xamante ne yaa ngi jugee ci banlieue bi, boo ñëwee ba rond-point Jet d'eau, boo doxee foo laaj ci stade bi, ñu woon la ko. Képp ku jugee tamit ci sous région yi, boo wàccee boo maraîcher, oto boo jël, boo ko nee stade Demba Diop laa jëm, stade Marius Ndiaye Grand Dakar, dana la fa wàcc. Pour ñi nga xamante ne xamuñu yoon bi, ndax ba na ñuy dégg bërëb bi te xamuñu fu mu féete. Encore une fois, képp ku jël oto ba rond-point Jet d'eau, boo doxee di nga gis stade bi. Képp koo xamante ne tur stade bi réer na la, muy Marius Ndiaye, laajte stade Demba Diop, ndax stade Demba Diop moom moo ëmb stade Marius Ndiaye. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.